Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. وفتح وهاب يا رزاق يا ملكي هب لي واسكن كنا في أسلام عاجلا بالبسم محمد حتى أقوم إليه كنا اسم جوعي جوع وحمي مقنيات الوراء وترب لي سمن كنا كسما غيري يا مساكين أجيب سلام حسن محمد كان الله من جميع محمد محمد أمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Modou Abdul Ahad Ñang daa laaj bu am solo, maanaam nu ñuy waajale waajtaayu ku ko fi bàyyi ko ba denc ko ak lañ ca war a def lépp, ñaan Yàlla ñu denc ko ba ñëw ci kër ga. Laaj la bu am solo, ñu ko fàttali ko ak it xam lu ci biir. Waaw, man ñi day wax nañ ne daanañ wax ne bu nit nekkee ci waajtaay ba nga xam ne ragal nañ ci moom ne dootu jóg, am na ay sax yuñ ci laa def ay am tënk bu ko tënk ba nag dama jiwul fi ñu toll, xam naa. Waaye da def ay sarax ngir ñu woyofal ko sukuraat si, mooy koo xam ne wili digg daa yegg loolu, xam ne saaga nga xam ne sukuraat Yàlla tere am ay fan di sukuraat. Loola moom it wut ab wuti sarax rek, wuti, waaw, wuti sarax rek, ay lu togg wala nakk wala dara ñu jox ko. Mujj sax danaa gis ñu jàng kaamil bu ñu kii demee ba wér dëgg so ñàkk ci yaakaar tam mel ne waajtaay yàgg na, Yàlla jàng kaamil, booloo jàng kaamil. Fekk naa ko ca kër si Mor Boy Cissé. Waaw, koo xam ne moom ñu nekkee ko loolu sax ba jàngee kaamil ba jugaat na wér ju raak ba fi ñu toll nii dégg ma ak gën a àdduna. Loola ko kon mag ña daan ko def. Kooku nag bañ koy defal kaamil ba, yaakaar naa man mii bokk naa ca, waaye booba teewlu ga daal wér na sama bokk Yàlla wóoruma, waaye man toogoon naa daal ci suñu wet, mu leen romb nii ñu toog, yaakaar naa jàng naa ci dara. Waaye jotaay ba damaa gis mu raglu lool, wax nañ ko kon teewlu ga kon wér na, ndax waaja dañoo mujjoon jàq ci moom lool, yaakaar naa daal duutu jóg. Bu lool la amee, ginnaaw loola waaja bu ñu demee ba xam ne maga yi ci waajtaay, wax ne kat bu dee jigéen moo nekk ci, moo fa nekk ci néeg ba di ko ragal, ña fa nekk ñëpp di ko ragal, nañ laabal waa ji, laabal ko sooy ba bañ koo jegee, ñoo koy ragal it laab, awraam bañ a feeñ. Bu dee jigéen a nga fa, ñoom it seen awra bañ a feeñ, ndax malaaka yërmande yi nga xam ne ñoo koy jël si malaaka yooyu duñu gis awra la ñuy wax, te loola mën naa yeexal. Sëñ Suwaybu moomee radiyallaahu anhu bi am na seen soxna ci soxna yi ku nekkoon ci waajtaay, ñu ñëw ñu wax ko waajtaay gudd, ñu wax ko, mu daal di ne nañu xool néeg ba lu fay am nataal nañ ko génne. Gaa yi dem génne nataal ya nekkoon ca néeg ba, waaye rek dëggut. Mu laajaat ne nañ xool ba xam am nataal ma ci am déet. Pour ndaw ñaareel yaakaar naa wala ñetteel moom bu ñu génnee soxna si daal ne nañ ko wàcc ci suuf, ñu yor karal bi wàcc ci suuf, wàccee nga te am na piis boo xam ne boobu jamonoy élection bu masaa am ba ci boobu jamonoy Abdou Diouf, piis boo xamante ne nataalu Abdou Diouf ca ne noonu xanaa jigéen ñi boobu ñoo war a ci mitin yi, ndekete pi ab piis nga ci boo xamante ne nataalu Diouf yaay di piis bi génne ko. Buñ ko génnee rek ba daw sa laata àgg soxna si daal dinay wàcc. Waaw, Loola sax na ci xadis sina Jibril alayhi salaam bas naa ñëw ci Yonent bi salaam, ñëw ci buntu néeg soxna Aïcha, daal taxaw nuyoo, def ko ak salaam ni ko ah kat du ñu dugg ci néeg boo xam ne am na kurwa wala nataal wala daw ko tànk. Loolu sax na ci xadis. Kon loolu suñ sëñ saa bu doon gaaral kon loolu rek la. La ca tëj la ca topp kon bu dee waajtaay wa kii na ab làmp buñ ko mënee fay mu xawal ndëm. Sama baay nee na dafa am góor goo xam ne da koo seeti ti woon, nee na waajtaay wa yegg lool. Nee na njaboot gépp ñu ngi ñëw yeew ko. Nee na ba ma génnee sama xel daal toqal ca, ma ne ah daa mel ni kat sutura si ginnaaw nit ki buñ dee rocci roog gi day am ci ñoo xamante ne dañuy yëngu ba, te loolu suñu borom su daawee waaj bëggul njaboot ko gis ko. Ma dëpp ni leen fay lamp ba bañ ko fayee ba ma génnee la lañ ma dëpp ne ma wàcc na. Waaw, loolu it kon it su soosu koy bokk ci li nga xam ne maanaam dana weefal mbir ya. Suratu Yaasin nag suratu Ra'd ci bopp ba, suratu Ra'd soo sama bàyyi si liñ daal wax ne keroog nekk ca waajtaay, nee na wax na ko bu yàgg. Léegi waajtaay mu woo ko joxañ ko mu toog ci wetu boppam, daal koy joxañ. Nee na ma xam ne kon loolu lay wax, daal koy jàngal suratu Ra'd. Waaw, kon suratu Ra'd. Waaye nag am na ca geneen waajtaay goo xam ne balaa booba, ndax léeg-léeg nit fàtte ko, fàtte waajtaay yu fàtte ak mujjum ne ci njëlbéen nag ngi wala digg ba fàtte mujj ga. Léeg-léeg danaa gis ne man li gën a mat a def moom su jamono ji mooy fàttaliku mujj gi, mooy def say dog ñaan Yàlla ba jombul suñu borom wane la nangu naa ñaan nga ci ne musul la ci sukuraat rek ak xeeti waajtaay yu yeex yooyu. Bu loola noppee bu ñu jógee ci loolu, bu ñu jógee ci wàcc na léegi nag ñu war koo waajal. Waajtaay bi moom xubbi ko, mu ngeen ko xubbi, seetal ko noonu rek ci ndox moomu jëkk daabal ko noonu. Waaw, nga xubbee nag ba noppi nag war ko loolu moom daanaka fa mu ko defee rek lañ ko baaxoo defee. Bu kee rek dal koy yóbbu nag, yóbbu ko nag ci sang fi ñu koy sangee. Sang bi amutu melo, noonu la ko Murtada waxe. Xanaa rek na tóol te benn ci ca ndox ya am xob bi déem wala neppee jël parfum def ko ci cëri jàppam yi. Loola ko kon am na lu am solo loo xam ne it nga fàtte mooy na ne ko mag ña laay defe ñoom wutul ko mbu tuba yëg mbubb ak bu dee góor bu dee jigéen mu gis kumba, waaw, kaalaak nangam yooyu lay ko def. Booba buñ ko defee néew, buñ ko dee suturaal na ci barab ba doo gis dara du leer la bi ci ay cëram. Tool nii da nga gis fekk naa kilifa goo xam ne bañ koy denc pégal yi léegi ni mu woyofe tooyaay bu jëmm ja, xam naa pégal bi daanaka xaw nga seen jëmm ja. Loolu it xam naa it ñàkk seetlu gi, ñàkk santal gi ni ji la léegi. Waaw, xam naa ko kon loola buñ defee loola la nag ba yóbbu ko, buñ ko dee yóbbu ma mag ñi xëyadu fawa mi joojee nga xam ne moom lañ Daa yóbboo ñi nga xam ne ñoo ko yóbbu ñu jàpp ci. Waaw, ñi nga xam ne ñoo jàpp jaar di ko tari, waaye yëpp bu ñu dee jàng Yaasin ca bopp ba, jàng mulk ca tànk ya, loole it. Waaye mu amoon lu ñu fa tewaat loo xam ne mel na ne xam naa daal du aada joo xam ne gars yi bari na ko xew, mooy toog ca bopp ba denc ba noppi daal di ne waa ji fàttalikul ne yaa ngi génn ci adduna ci ashadu an laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rasul sallallahu alayhi wasallam defoon na ko ca ku ñu denc ba noppi, mu daal di ne ñaanal leen ko tas bi, ñaan leen Yàlla dëgëral ko, may ko dal ak ñeme ba mën a tontonte malaaka yi, ndax léegi kat ñu ngi koy laaj. Waaw, daanaka kon Yonent bi salaam daana wax ñu def loolu, xam ne di wax loolu ba baati seede yi ñu di ko fàttali waa ji. Waaw, loolu kon lu am solo la loo xamante ne wat nañ ko. Ak it bu noppee 10,000 10,000 bismillaahi rahmaani rahiim yi waa Daaru Muxti ñoom fokk nañ ko lool. Moom ci bu ma wax nooree nii 10,002 yi basmala muy fidaaw, ñeent fukki xaas it fidaaw la, waaye 10,002 yi mu ci mën a boole foofa jël kurus def ko. 70,000 yi nag moom yu laa ilaaha illallah, loolu moom bu ñu demee ci kër ga mën nañ koo def, bu ñu jàng xel bu noppi wala yooyu ñu jàll jël ay kurus. 70,000 yi fidaaw la. Loolu moom du dëgg dëgg Ibnu Arabi Xaatimi wax na ko, surtout waaye saxal na ko. Ñu def loola. Bu ñu defee nàkk yi nga xam ne moom lañ koy defal, ñu ne 998 lay doon nàkk ya, benn bu ne ñu jàng ci Lixlaas, ki koy tànk jàng ci Lixlaas. Xam naa kon su boobaa kon ñu wut ñaari ndox, ndox mu am saabu, ndox mu am saabu, ñu raxas ci ba set wicc, leer nga di ko soog koo dank. Ana ñooñu it xam sart yi ñu jàngal ko 998. Sama baay bi mu làqoo mooy ubbi barkeelu yi fekk ci kii boobu moom defoon na ko ca 998 lay doon. Loolu aaday mag ña. Waaw, bu ñu noppee nag ña ko doon jëli, ña ko doon yóbbu, bu ñu ñibbisee ñu waajal leen ndox mu sedd, boisson lay doon wala njar wala si wala lu mën a doon, te bañ a tàngal yu tàng yi. Suñ Xaadim Jaxate nee na suñ am suñu Jaxate kenn ci kilifa yi dafa làqu, ñu yóbbu ko ba ñëw, suñu am suñu daal di jëndul leen Spark la, boisson Spark sedd, daal di ne nañ ko, daal di ne ku jógee adduna jëm àllaaxira li mu jëkk a soxla mooy lu sedd, lu féex. Bu ñu ko doon yóbbu nag, bu ñu leen joxee sedd yooyu ñu naan ko, day soppali ko ci moom am féex. Kon café yi ñuy tàngal ci dëj yi, loola ñàkk xam la, ñàkk xam la. 80 ans rek man ci la tàmbalee gis 80 rek na 80 81 daal xanaa ci njëriñ ci la fa tàmbalee xew ci dayre yi booba. Xam naa xam ne bu dara xewee ñu dikk bokk ci liggéey ba. Xam naa tàng kafe ga ñu dañuy tàngal ci dayre yi ñu ko indi ci loolu. Waaye loolu kon si xam Jaxate nee na ma si am situ moo wax loolu. Waaw, kon it moom it kon mat naa moytu kon lool. Waaw, ndax ginnaaw ñu xamuñu dara dañuy toxal ci dañoo xam rek boobu ñu yem ca ba keroog ñuy xam leneen loo xam ne mën naa yokku ca la ñi xam. Waaw, loolu daal kon ci tënk, bu dee koo xam ne daa du bàyyi doom, man ñu daan wax 40 fan yëpp guddi yëpp nañ fexe ba doom ja du jooy, ndax roog yi dana day ñëw di xool si, di diglu si dëkkandoo yi, di diglu si jaboot gi. Waaw, loolu daanañ ko wax mag ñi, daanañ ko bàyyi, dañuy fexe bari jooy ca waxtu tuuti yooya. Waaw, loolu mu ay yu baax a baax barkeel yi moom yaa waxoon naa ko ca sëñ Basiru ja, waxoon naa ko ci waajtaay. Kon day sëñ wax xaat kon moo kon salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.